بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وهو محسن. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العلي العظيم.
Remercions Allah subhanahu wa ta'ala de nous a réservé cette occasion pour être ici avec vous au nom de la République islamique d'Iran et avec tous mes collègues, bon, des différentes organisations et départements et ambassade de la République islamique d'Iran à Dakar, ici avec vous. Je vous remercie sincèrement pour, bon, nous a donné de toute façon en réalité cette chance d'être aujourd'hui, bon, avec vous. Et bon, nous, en réalité, les membres de la même famille islamique, aujourd'hui, ensemble, tout ensemble.
Di gërëm kilifa gi, di koy sant, di rafetlu tey waxtu boo xam ne nag daf ko jégal waa kër Iran, République islamique d'Iran, jégal ko ambassadeur ak délégation boo xam ne nag ñoo fi teew. Di rafetlu li ñun ñëpp ay mbokk lañu, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu. Loolu mu ngi koy rafetlu bu baax.
بنده moi-même, en réalité, bon, trois fois je suis venu ici à Touba, mais cette fois-ci spécialement pour, bon, venir ici pour, bon, en réalité, vous féliciter pour votre place, bon, assez précieuse, votre rôle, bon, assez précieux en réalité dans la société islamique du Sénégal et aussi, bon, dans le monde, le rôle que les gens comme vous, bon, vous avez en islam, alhamdulillah.
Di rafetlu tamit, di wone ni tamit bii mooy ñetteel tukkiwam di ñëw ci dëkk bu tedd bi, dëkk boo xam ne nag alquran kese moo fiy jàngal, dëkk boo xam ne nag l'islam lañ fi taxawal, l'islam tamit la ñuy jàngal. Loolu bu fa jógee tamit di rafetlu tamit, nee na dafa ñëw di nuyu kilifa gi, nuyu boo xam ne nag taxawaayam ki l'islam, taxawaayam ki société, taxawaayam tamit ci àdduna bi yëpp, taxawaayam dañ ko rafetlu fu mu nekk. Donc ku am taxawaay boobu tey ñoom dañuy déplacé fu mu munti nekk, ñu ñëw ñu nuyu kilifa googu koo xam ne nag jullit yi yëpp la fi toogal.
Alors, notre toute sincère félicitation, notre cher frère éminence, monsieur le Khalife général, pour bon, votre place bon, actuelle et bon, vous en tant qu'un défenseur de l'islam en réalité et quelqu'un qui travaille, vous qui travaillez pour l'unité de l'Oumma islamique, pour nous, bon, c'était une occasion très chère, bon, aujourd'hui, d'être, bon, ici au nom de la République islamique d'Iran.
Di rafetuwaay toogaay kilifa gi, di wone ni tamit kilifa gi toogaay bu mu am toogaay bu rafet la. Ñun am nañu contentement ci loolu te ñu ngi rafetlu loolu, di koy ñaanal Yàlla may ko wërgu yaram. Toogaay bu mu toog tamit toogaay mu doon toogaay boo xam ne nag jullit yi yëpp nañu njëriñoo ci toogaayam tamit. Donc loolu day wone ni rek ñoom ñu ngi koy gërëm bu baax, fu ñu munti nekk rek ñu ngi gërëm kilifa gi di gën a rafetaay toogaayam.
J'aimerais bien aussi remercier à notre cher frère, mon collègue, son Excellence, ambassadeur Issa Mbacké, bon, qui nous a de toute façon aidés pour être aujourd'hui ici avec vous.
Nee na ñu ngi gërëm di sant di rafetlu taxawaay Serigne Ishaq Mbacké, tànk yi mu dox, tànk yi rafet ba tey ñi mun a nuyu ñëw ziyaare seeni kilifa gi, mooy seeni sang, mooy koo xam ne nag moom la ñuy xool, mooy suñu roykaay. Tey mi ngi gërëm Serigne Ishaq ci tànk boo xam ne nag dox na ko ba ñi mun a ñëw dem ziyaare kilifa bu mag bi ak kilifa bu tedd bi.
Lui, en tant qu'ambassadeur, bon, qu'il était en Iran pour longtemps, alors il est moitié iranien, moitié sénégalais.
Neen di rafetlu tamit di wone li tamit moom nekkoon na ambassadeur, moo toogaloon Sénégal ci Téhéran. Donc loolu amoon na ay at yu bëri yu mu defoon foofu. Léegi ñin bu ñuy xayma moom dafa den di ña kenn benn doomi aadama nekk ñaari nit, benn xaaj bi mu nekk sénégalais, beneen xaaj bi tamit mu nekk iranien.
Je suis venu à la tête d'une délégation forte, comme vous voyez. Bon, les membres de la délégation sont votre frère bon, iranien ici au Sénégal.
Nee na dafa ñëw ak délégation bu takku, délégation boo xam ne ñooñu yëpp sa ay doom lañu, ñooñu yëpp sa ay taaliba lañu. Donc dañuy ñëw fii di rafetlu sa taxawaay, di lay ñëw di lay ziyaar.
Comme je vous ai présenté, il y a bon, notre frère Chérif Hassan Esmati, bon, le directeur du centre culturel de la République islamique d'Iran et le conseiller culturel, bon, de l'ambassade.
Nee na kii délégation bu takk bu mu àndal am na koo xam ne mi ngi toog nii, ñu ngi koy ne Chérif Hassan Ismati, kooku moo toogal Iran, République islamique d'Iran, ki côté aada ak cosaan, nekk tamit conseil kii ambassadeur de la République islamique d'Iran à Dakar.
Heureusement, il a des bonnes relations avec, bon, ici, Touba, avec les bons frères et les responsables.
Nee na ñi ngi sant Yàlla, dafa am relation bu rafet ak ay taalibe ak ay mbokk ñoo xam ne nag ñi ngi Touba ak mbokk yoo xam ne nag ñëpp ñi ngi Sénégal.
En réalité, nous, nous sommes ici aujourd'hui, bon, pour une bon, relation, une coopération pratique dans tous les domaines.
Nee na tey suñu toogaay fii dañu bëgg a ñi am dugg ak gën loo xam ne nag loolu mooy coopération, loolu mooy relation boo xam ne nag du waxtaan kese, mais loo xam ne nag dañ koy jëf.
Ñi ànd ak loo xam ne nag ay jëf, loolu moo gën a rafet ki loo xam ne nag tey moo ñu àndi fii.
Bon, il y a Hujjatul Islam, Shaykhuna Mawlana Abbas Mu'taqidi. Bon, il est directeur de Jamaat al-Mustafa, l'université de Jamaat al-Mustafa à Dakar. Bon, certainement, il aura une coopération très active dans le domaine université, bon, ici avec votre université à Touba, Inch'Allah.
Nee na ci délégation bi encore ànd nañu ak koo xam ne nag mooy recteur université Al Moustapha boo xam ne nag mi ngi Dakar, mi ngi tudda Cheikh Abbas Motaqidi, te di rafetlu lii tamit, di wane ni lii tamit recteur bi bu soobee Yàlla dina def mu am relation entre université Al Moustapha ak université bu Touba fii, ndax ñi mën a dimbalante ki wàllu l'islam.
Nous avons notre frère l'ingénieur Nasseri, directeur général de Seniran Auto, grande usine irano-sénégalais, bon, à Dakar, basé à Dakar, et l'usine qui se trouve à Thiès. Voilà, avec bon, les taxis bon, du Seniran Auto, quand vous voyez, bon, présent partout ici au Sénégal.
Nee na ñi ngi rafetlu tamit ànd ak koo xam ne nag mi ngi tudd ingénieur Nasiri, moo nekk directeur Sen Iran Auto, mooy ay oto yoo xam ne nag Sénégal ak Iran ñoo ko bokk di koy defar. Nee na ñoom ñu ngi toog Dakar, waaye usine bi mi ngi Thiès. Donc loolu day wonoo ni relation boo xam ne nag am na ci ñaari dëkk yi boo xam ne nag mooy Sénégal ak République islamique d'Iran. Donc kooku tamit ñëw na di nuyu sëriñ bi, di nuyu kilifa gi, di nuyu suñu xalif général.
En réalité, bon, ils sont ici pour bon, les coopérations, aussi l'ingénieur Nassiri dans le domaine industriel, dans le domaine bon, du véhicule, etc. Bon, après, avec la permission de l'éminence, bon, il va se présenter.
Nee na kooku tamit ñëw na fi bëgg a liggéey ki Touba. Donc pare na pour ànd ak ñoo xam ne nag ñooñu ñooy liggéey côté ingénieur, loo xam ne nag day yëngatu côté dem ak dikk. Kooku tamit ñëw na fi, bu soobee si kanam tuuti moom tamit dina gën a waxtaan. Mi ngi ñaan ndigal sëriñ gi, bu joxee ndigal rek moom mu jox ko ay nit ñoo xam ne nag mën na liggéey ak ñoom, ndax dem ak dikk tamit mën a yomb ci diggante Touba ak loo xam ne nag wër na Touba.
Voilà, il y a à côté, bon, notre frère Abouzar Farouri, mon adjoint, l'adjoint de l'ambassadeur.
Nee na ki délégation ñoo xam ne nag tey dañuy ñëw nuyu kilifa gi, seeni sang bi, bokk na ku ñuy ne Abou Zar Farouqi. Kooku tamit moo nekk adjoint ambassadeur, mooy maanaam ambassadeur bu fu nekkulee tey, kii mooy toog ki ginnaawam.
Bon, il y a notre frère docteur Nadimi, Mahmoud Nadimi, le professeur de l'université en Iran, et bon, envoyé pour l'université de Anta Diop, bon, à Dakar, pour le département de la langue, littérature et la civilisation de Perse.
Ci délégation bi am na koo xam ne mi ngi tudd docteur Nadimi, moom tamit Iran ñoo ko yónni tey mu nekk di dimbale université Cheikh Anta Diop, waaye ki côté boo xam ne nag mooy côté littérature persane bi, mooy lakk luxatul farisi yow bi foofu. Moom tamit dafa ñëw nuyu kilifa gi, nuyu koo xam ne nag mooy suñuy xalif général.
Bon, il y a notre frère Moustapha Hossein Zadeh, le conseiller économique de l'ambassade de la République islamique d'Iran. Lui, en réalité, il est venu pour trouver ici les frères, bon, qui vont travailler dans le domaine de l'économique, bon, de commerce. Bon, lui, il est comme conseiller économique de l'ambassade, actif dans ce domaine-là.
Dañu ànd ak koo xam ne nag ñu ngi toog, nee na ñëw na ziyaare kilifa gi, mi ngi tudd Hussein Zadeh. Moom ki ambassade bi ki côté koom-koom lay yëngu. Tey dafa ñëw Touba ak ndigal sëriñ gi, mën a gis ay équipe yoo xam ne nag képp koo xam ne nag kii koom-koom lay yëngatu, ndigal sëriñ bi bu fa nekkee mu mën a jokkante ak moom, Ndax dem ak dikk bi, njaay gi mën a nekk seen diggante, saa bu ñu bëggee dem Iran, ñi wol leen yoon yi, lu ñu mën a dem jëlee foofu ñi andi ko fii, wala lu ñu mën a jëlee Sénégal yóbbu ko foofu, moom ki toogaay boobu la nekk.
Bon, alors, en réalité, nous, nous sommes ici, bon, à Touba et à la tête, bon, à votre disposition pour, bon, travailler les deux côtés. Bon, il y a, bon, notre frère, il a parcouru en réalité en Iran. Il y a la ville sainte de Qom et, bon, jumelage entre, bon, Qom et Touba, les deux saints, les deux villes saintes en réalité en Iran et au Sénégal. Et certainement, il y a beaucoup de domaines que Touba peut travailler avec, bon, l'Iran.
Nee na day wone ni tamit rafet di rafetlu li tamit kilifa gi moom nekkoon na Iran, gis na taxawaay Iran. Mu am benn dëkk boo xam ne nag mi ngi tudd Qom, boo ko xoolee day mel ni Touba tamit ki Sénégal fii. Nee na day rafetlu lii tamit loo xam ne nag mu am jumelage, mu am dem ak dikk ki ñaari dëkk yooyu, ñi xam ki côté diine gi ak aada gi nu ñu mën a dimbalante, mën a liggéey liggéey bu rafet loo xam ne nag dëkk bi tamit dina gis boppam ci loolu, mooy dëkk bu tedd gi, mooy Touba.
Mon secrétaire spécial, Mohamed Mané, lui, il a fait ses études en Iran, à Mashhad. Alors, il parle, bon, farsi très bien, il parle arabe et français et aussi wolof. Voilà, alors nous, nous sommes ici, bon, moi-même, comme un petit frère, notre cher grand frère, comme, bon, envoyé de la République islamique d'Iran. Et la République islamique d'Iran, vous le suivez bien durant les 4 décennies, il essaye de résister au nom de l'islam, même si les ennemis de l'islam, bon, ils voulaient, bon, affaiblir l'islam, mais l'Iran, au nom de l'islam, il avance, bon, et le développement aujourd'hui en Iran existe dans tous les domaines, dans le domaine de l'industriel, dans la santé nucléaire, dans le domaine scientifique, etc. Et bon, si les ennemis de l'islam, ils sont fâchés, c'est à cause du développement, comme mon cher frère, monsieur l'ambassadeur, il le confirme. Et voilà, alors, la République islamique d'Iran, aujourd'hui, il a montré qu'on peut être musulman et on peut être bien développé. Alhamdulillah, nous avons de bonnes relations entre l'Iran et le Sénégal.
Nee na ñu ngi sant Yàlla, Iran ak Sénégal am nañu relation bu rafet ak bu dëgër.
Comme vous l'avez suivi, Son Éminence, en réalité, la visite récemment effectuée ici au Sénégal par ministre iranien des Affaires étrangères, Dr Zarif.
Nee na yàgguloon ci ginnaaw tuuti, mooy ministre affaires étrangères docteur Mohammad Javad Zarif ñëwoon na Sénégal fii.
Alhamdulillah, il avait des bons entretiens avec, bon, les autorités sénégalaises et aussi président Son Excellence Macky Sall.
Nee na toogoon na ak kilifa yi Sénégal, dem si ñooñu président de la République.
Voilà, alors nous, nous sommes à votre disposition et nous, nous souhaitons d'avoir, bon, une coopération très serrée entre, bon, les différentes villes iraniennes avec Touba, la ville sainte de Touba.
Nee na ñu ngi rafetlu suñu ziyaara fii, di rafetlu toogaay boo xam ne nag kilifa gi daf ñu ko may, di sakku ñaan rek ndax Touba ak yeneen dëkk yu sell Iran yi ñi mën a am dem ak dikk, ñi mën a am coopération bu rafet.
Je suis porteur des salutations, bon, des meilleurs souhaits en réalité du côté iranien, du guide suprême de la révolution islamique d'Iran, Ayatollah Khamenei, et les autres pour vous, Son Éminence.
Nee na di lay nuyu, di lay sant ci tuur yi koo xam ne nag mooy guide suprême de la République islamique d'Iran, mooy Ali Khamenei, di lay sant, di lay ne asalaamaaleykum ci tuuti tuur.
Comme on vient de l'Iran, il y a une petite chose, bon, artisanale iranienne.
Nee na ci loolu tamit dafa am loo xam ne nag mooy aada ak cosaan bi foofu Iran, artisanat. Loolu dañ la ko jégalal comme loo xam ne nag du addiya sax waaye.
Seulement, bon, j'ai amené ça pour que notre grand frère pense à nous et qu'il fasse la prière pour nous tous.
Nee na lii daf la ko jox, saa boo ko xoolee sa xel dem ci Iran, di leen di ñaanal tamit bu baax.
Masha'Allah. Ya Allah. Ça, c'est bon, quelque chose artisanal. Alors, bon, c'est un travail, comme on dit, miniature, avec les pointus, ça prend beaucoup de temps. Alors, c'est l'Iran et la civilisation millénaire iranienne.
Nee na lii dafa doon ci art wala côté artiste iranien, loo xam ne nag def ko ay jafe-jafe la te day jël waxtu lu bëri, waaye loolu la ñu ànd comme loo xam ne nag mooy.
Waaye tey ñu ci doon xemmeem di ko ci mébét rek am nañ ko tey.
گفت اون که ما دعا می‌کردیم همیشه الان امروز احقاق شد.
Jëme ko ci Sénégal, rawatina Touba.
گفت این اهمیت بزرگ دیگه، مخصوصا برای کل سنگال و خاصتا برای توبا.
Ñu ko dégg nañu waxtaanam yaatu na lool fa tabaaraka.
گفت بیانات جناب عالی را شنیدیم.
Kon ñoo ngi am, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax ci jotaay bi.
گفت تشکر می‌کنه و از خدا طلب می‌کنه که عمر طولانی و سلامت هم به کسانی که اومدن اینجا عنایت بفرمایید.
Moom moo gën a xam suñu bopp, moom moo gën a xam fi Iran àgg ci man sama xol.
بله، گفت ایشان نمی‌تونه خیلی چیزها بگه، ولی واقعا خوشحالی ایشان اصلا بی‌محدوده.
Loolu jóge ci Salman al Farisi.
درباره ایران گفته که من نمی‌تونم چیزهای زیاد بگم، ولی اگر در تاریخ نگاه می‌کنی جایگاه سلمان فارسی را واقعا می‌شه الگو بگیریم.
Seydina Muhammad ba mu seere ci Faris, Salman ba mu seere ci Salman ngir seere ko ci Faris.
بله. بعد رابطه سلمان فارسی با پیامبر اون یک رابطه خاص هم بوده.
Ko soo seere mu jóge ci gën ji mbindéef di seere su rëy soo xam ne benn seere mënatu ko kawe.
گفت این جایگاه ویژه پیامبر هم حدیث‌های مختلف بیان کرده درباره همون سلمان فارسی.
Gis nga ko Sëriñ Tuubaa diine rek la soxlawul dara, diine rek te ngir boromam. Diine rek la Sëriñ Tuubaa bëgg.
اینطوری رهبرشون که رهبر طریقه مریدی سرین توبا، ایشان هم کل تلاش ایشون اسلام.
Dégg na ni ko gën ji mbindéef waxee ne diine bu nekkoon ca Suraya bu ca aji woon itam Faris yi dana dem jëli aji ko moom.
بله. ایشان روایت درباره پیامبر نقل کرده، اگر دین از ثریا هم باشه، فارسی‌ها می‌رن اونجا اون دین را بیارن.
Ne ko waxuma sax loolu moom pour diine la.
گفت این فقط درباره دین بوده.
Waaye yitte ji nga xam ne gis nañ ci peuple iranien.
اهمیت که ایرانیان.
Kon buñ doon mébét ci Iran rek, seen taxawaay bi bu rafet bi saafara na nu jooju jàngoro bu baax.
بله، ما دغدغه‌هایی که داشتیم درباره ایران، الان اون دغدغه حل شد که از اول هیئت ایران را ملاقات نکردیم و الحمدلله ملاقات
Suñu xol sedd na guy.
دل ما سرد شد. یعنی خوشحال شدیم.
Li mu wax ci diggante bi.
Je m'excuse pour ce retard.
Nee na mu ngi jégalu depuis yeexee ñëw ziyaare kilifa bi. Loolu mu ngi koy jégalu trop, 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 trop. Nekkuloon ci coobare.
Ne ko li mu doon xemmem ci suñu diggante ak Iran, loolu seen jataay bi mel na ne faj na lépp, suñu xol sedd na ci guy.
حضور شما اینجا دیگه هر شک یا هر چیزی که باشه درباره ایران، کل اینا را دیگه صفر شد. یعنی دیگه ما ندیدیم اینو. حضور شما خوشش کرد.
Ne ko Alhamdulilahi rabbil alamin, dégg nañu ni mu waxee ak ni mu ko yaatale.
Yi nga xam ne mooy yi war a dox suñu diggante lépp di li ci ëpp di njariñal islam ci Sénégal.
خوشحال شدم کل صحبت‌هایی که جناب عالی درباره اسلام و درباره پیشرفت سنگال، من خیلی استقبال کردم و خوشحال شدم.
Nga ne ko waaye nag sama nekk fi lu mu gàtt gàtt, lu ma mën ci feeñal Iran ci lislaam ak ci taxawaayam ñaari wàll yëpp, moo xam diine la, moo xam développement la, lu ma mën ci feeñal loolu ak Sénégal ànde ko gën ko gën a ànd ak ñoom, lu ma ci mën dinaa ko def.
گفته که من تا اینجا باشم، تا اینجا باشم، پیشرفت ایران، دفاع از ایران، اصلاً من دل نمی‌کنه باید که مردم هم جایگاه ایران را، ویژگی‌های ایران، اهمیت ایران را هم بیان می‌کنم.
Loolu sëriñ Isaax mi nga xam ne moo fa nekkoon xam na loolu ci man.
گفته که آقا اسحاق که تهران بوده، اون را شاهد می‌کنه از طرف ایشان.
Amatuma benn jot, waaye li gën a bëri bis bu set danaa déglu émission, danaa xool Iran fu mu toll ma xam ko.
ندارم، برای من اخبار ایران را دقیق پیگیری می‌کنم.
Kawsar rek, Kawsar ak Alam.
دو تا شبکه بزرگ، العالم و الکوثر، خیلی دقیق من.
Ci fan yii rek laay wax sëñ Isaaxa ne ko am na sama doom boo xam ne ndax doon Maroc la doon jàngee ba am na licence am, waaye dama ne il faut que bu ma amee la ma bëgg, il faut que mu jaar si Xom àggale jàngam.
یه فرزند داره، می‌خواد اون فرزند ایشان را بره قم.
Avec plaisir, avec plaisir.
Ne ko daraja yi suñu borom am yëpp di ko jox jaamam yi, Sëriñ Tuubaa bëggu ci dara lu nekk abdulillahi wa xadimu li rasulihi.
گفت کل درجه، کل جایگاه انسان می‌خواد دو تاست که بنده خدا باشه و خادم پیغمبر. Sëriñ Tuuba هم توی اون خط قدم زد. Nee na Yàlla Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin, amiin.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى.